Téléspectateur Malikia, ñu ngi leen di nuyu, di leen sargal. Ba tey nag ñu ànd ak yéen ci Jet et Ramadan. Tey nag dañuy ñëw déglu docteur Marie-Louise Diène, mu wax ñu lan mooy njëriñu tàndarma.
Tàndarma dafa nekk benn fruit boo xam ni tàmm nañ ko di ko utiliser ci période Ramadan, surtout bu ñuy ndogu wala bu ñuy xëdd. Donc xam naa ni foofu côté boobu sax am na lu ci diine l'islam wax ba tax na xëy na ñu gën ko taamu. Mais man su ma jëlee côté nutritionnel, tàndarma dafa nekk un fruit sec. Maanaam fruit sec en général day nekk fruit boo xam ne dafa concentré. Comme fruit nag li ñu ci gën a soxla yenn saa yi, xam nañu fruit dafa am suukar, donc bu segee day gën a apport en sucre bi day yokku. Mais bu ñu passé côté suukar bi, tàndarma dafa am ferñeent yeneen yu ci ànd. Tàndarma dafa am ce qu'on appelle, dafa riche en fibre alimentaire. Te fibre tey aujourd'hui médecine ñëpp d'accord nañu santé que dafa bari njëriñ. Njëriñ yi nga amu mun ñu ko sax détailler fii, peut-être beneen occasion mun nañu gën a étaler wu ci njëriñu fibre alimentaire ci biir alimentation doomu aadama. Am na comme ferñeent yi, mun nañ ci citer yenn yi nga xam ne moom la ñuy faral di kii. Am na par exemple bêta carotène, am na magnésium, lu gën a fës daal. Donc yooyu yoo xam ni gën na fës ci loo xam ne mën nañ ko tudd, mais am na yeneen ak yeneen. Comme ni ma la waxee rek, waxu tàndarma moom mun na nekk benn émission. Mais njëriñ bi surtout li tax ñu koy utiliser ci koor gi nii, ci dog ak yooyu, mooy suukar, apport en sucre bu muy indi. Te c'est du sucre, c'est vrai, sucre naturel la, parce que surtout fructose la mu ànd ak fibre alimentaire yi. Donc foofu dafa bari njëriñ torop daal. Doo nee suukar baaxul ci organisme doomu aadama, mais peut-être suukar bu bari utilisation bi, xam nga au fait alimentation li ñuy lekk bariwul sax loo xam ne dañ naan rek dafa bon comme poson xanaa, mais niñ koy utiliser mooy tax mu indil ñu loraange, mu indil ñu danger ak yooyu. Parce que suukar am na foo xam ne organisme daf koy soxla, am na foo xam bu fa nit tolloo day soxla suukar. Suukar aussi am na njëriñ bu mu am, parce que nee naa la dafay jox nit ki énergie, parce que moom dafay disponible rapidement, sa organisme mun ko utiliser. Xam nga nit ku def par exemple, maa ngi génn tuuti parenthèse, ku def hypoglycémie, suukaram wàcc torop, suukar bi la soxla bu gaaw bi, mais nag doo si abuser, c'est juste ça le problème. Mais buñ ko dee comparer comme par exemple moment ndogu bi ak tàndarma bi, li muy indi, tàndarma bi ko ëpp njëriñ, parce que fële suukar bi xëy na glucide kese la lay indi, glucide rapide. Bii nag glucide baa ngi si présent, c'est sûr, en quantité, en plus mu am yeneen ferñeent yu mu àndal, moo tax mu am njëriñ daal. Moo tax moo gën suukar bi. Buñ koy comparer suukar bi, boo jëlee tàndarma bi mun nga sax tu peux t'en passer, jël loo xam ne leneen day am suukar ak yooyu.
Mbokk yi, tàndarma Yàlla gaangoog, xam ngeen kon sunu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu mu fonkoon la nag, ngëneel li ca nekk borom bee ko ko digaloon. Kon docteur Marie-Louise ñëw na moom itam dellu si wax ci fibre yi li mu mën a raxas ci sunu biir, ba tax ne kon ku ci ndogu ku ne rek bu ko fàtte jëlal ñetti tàndarma jiital ko ci sa biir. Kon maa ngi leen di wax kooru jàmm ba suba incha allah.